Courant bi dafa cher. Ñoo lank, ñoo bañ. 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 Courant bi dafa cher.
Ñoo lank, ñoo bañ.
Dafa cher. Courant bi dafa
Non, initiative bi damay def lu dul rek am ci mbégte, fierté la encore, parce que Diourbel ay xeexkat lañu, te heure bii xeex dafa jot, te bu xeex jotee ku toog xeexuloo rek gore woo. Donc man initiative bi du ma def lu dul rafetlu ko. Dama jóge Dakar nii daw si ñëw, dama gaare nii rek fekk si maa ngi doog a egg si nii, parce que man marché ko Diourbel moo ma gën a marché ko feneen, ndax fi laa dëkk.
Courant bi. Bis ni ki tey suñu xol sedd na, parce que liñ bëggoon mooy lii. Xëy na peuple bépp génnuñu, waaye buñ ko defaatee beneen yoon ñoom ñëppay génn, ndax xam ne li bañ ñoom lañ koy bañal, ñëpp lañ koy bañal. Ku am électricité di ko taal rek bañ nga dara. Loolu tax xam ne bu ngeen fi ñëwatee dañ am na li ci wóor daal. Noo ngi def lancer l'appel Macky Sall na bàyyi Karim Wade, bàyyi Khalifa Sall, loolu lañ koy wax. Malick Sall na ko bàyyi.
Mais dañu gis ne l'État est vite allé en besogne, comme on dit. Tey gis nañ ne même avant ñuy àgg ci date bi, gis nañ ne facture yi nga xam ne àggagul sax mois de décembre, facture yooyu triplé na. Am na koo xam ne nii mi ngi doon fay 72 000, man maa teg de visu ci facture am, mi ngi ci 300 000. Donc di wax ne tey ñun dañu am mbetteel ci le président de la République, parce que damay wax ne kilifa dafay am wax joo xam ne daf ko war a sàmm, te dañu gis ne kilifa bi liñ ñu digoon ñun sàmmul loolu. Tey ñëpp xam nañ ne coût de l'électricité bu yokkee, courant bi bu yokkee, mburu mi dafay yokk, courant bi bu yokkee, transport bi dafay yokk, courant bi bu yokkee, même mécanicien bi dafay yokk coût am. Donc tailleur yi dañuy yokk, lépp dafay yokk. Donc parce que courant bi ci la lépp aju. Kon ñun dañuy wax ne tey lii sunu xarit Waynde wax mooy waa Njaareem ñi ngi doon xaar ñu gën a génn, waaye dañu jàpp ne comme ab première la, dañuy tàmbale, ab tàmbale la. Bu soobee Yàlla danañ ko wéyal, ndax léegi rek am na ku doon laaj ban jéego la ñu war a tegaat. Lii buñ ci jógee danañu dem ñu jàngataat ko, xool nan la ñu war a dellu si waate, parce que yaakaar nañ ne mobilisation bi nga xam ne nii waa Njaareem war nañ ko def war naa ëpp lu mel nii. Kon dañuy ñaax waa Njaareem yëpp, mbir mi nekkul mbiru politicien, parce que defe naa ne tey fii ñu taxaw nii sax muy buntu gouvernance, ki fi nekk defe naa dafay fay courant. Courant boobu noonu dañ koy fay ñun ci sunu gafagal lañ koy fay. Kon yokkute bi dafay laal ñëpp. Waaw, ki fi nekk xam nga dafa nekk koo xam ne gan la. Ñun dañu ñëw, dañu war a ni ñu ko tàmmee def mooy bind kayit boo xam ne dañuy wax mooy mémorandum. Maintenant loolu temps bi daf ñu ko mayul woon, mais gis nañ ne kat ci ginnaaw am na marche boo xam ne defoon nañ ko fi. Bi ñu ñëwee ne dañ koy jox mémorandum bi, moom lam ñu wax mooy moom tàmmut a def loolu. Loolu nag mu jaaxal ñu lool, mu jaaxal ñu lool, parce que dama jàpp ne kilifa warul wax ne déet, musuma koo def te duma ko def. Damaa jàpp ne li ñu tàmm mooy bu ñu amee lu ñu ñaxtu, lu ñu metti, danañ ko bind ci këyit. Bu ñu ñëwee ci bintu gouvernance bi, niñ ko tàmm def, gouverneur bi dafay génn, ñu jébbal ko këyit boobu. Waaye lam ñu waxoon ca booba daf ñu xamaloon ne kat moom loolu musu ko def. Loolu aussi ñaawlu woon nañ ko. Ma jàppoon ne xëy na tey bu ñu indi woon mémorandum bi moom dana changer doxin, ndax damay jàpp ne il ne faut jamais dire jamais. Mais li ñu bëgg tamit mooy la libération de nos citoyens, de nos frères. Waaw, loolu aussi dafa bokk ci kii bi, parce que ñoo bañ, ñoo lànk, mu ëmb ñooñu fi daje, muy mouvement yi fi daje yëpp, ñu ñoo xam ne tudd nañ leen. Li ñu bëgg tamit, bu weesoo yokk bi nga xam ne yokk nañ ko courant bi, dañoo bëgg ñooñu tamit ñu libéré leen. Loolu daal vraiment ñu ngi koy ñaan, te jàpp nañ ne du ñu tegg benn yoon aussi sunu tànk.
Waaw, marché bi tax ñu teew fi, dañu am affaire ak benn waay boo xam ne ab saay-saay la. Saay-saay boobu moo tax tey jii ñu wàcc fii diwaanu Diourbel ngir wane suñu naqar ak suñu métit ak suñu ñàkk a ànd ci wor yi nga xamante ni loolu la nekkee ak Sénégal. Wor yi mooy li nga xamante ni li muy wax ak li muy def du bokk. Moo ne woon 2020 Sénégal dina am courant te dinañ mën a jox courant Afrique de l'Ouest. Mais 2020 Sénégal non seulement amatul courant, mais dañuy yokk courant bi, yokk courant bi ba pare courant bi di coupé. Loolu nag du ñu ko nangu, du ñu ko accepté. Dañuy lànk, dañuy bañ. Mënoon nit ki nga di ko emploi, defoo ko, di ko wàññi ko dundu gi, defoo ko, di ko yokk wàññi ko courant, defoo ko. Salaire yi yokkut, nit ñi lu ñu doon xëy di am ba léegi loolu la ñu am.
Am na ñoo xam ne li ñu doon xëy di am dafa wàññeeku. Léegi nit ñi li ñuy xëy di am yokkoo leen ko, wàññi ko ba pare bëgg a yokk courant. Koo xamante ne doon am problème mu 1000 pour fay courant am, nga bëgg ko indi courant 30 000, te bu musaana am 1000 wala 2000 du ko mën a fay, te li mu ko doon fay par salaire yokkoo ko, bu ko yokkal courant am, kooku xanaa koy dinañ ko bëgg a toroxal, bu ko yokku ndóol. Loolu moo tax tey.
Ñoo lànk, ñoo bañ.